الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Ausubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen nuyu baax a baax te di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Baye Ridial Gueye, kër Sëriñ Touba, mooy indiyaat ay lenn ci ay jàngatam ci tolluwaayu réew mi rek. Tey 29 ajjuma ci weeru Tabaski. Njàngat yi nag mooy ni li ñu jëkk a yëg mooy mboolem ko nga xam ni imaamu jàkk nga wala sëriñ tariixa nga buy joxe werd wala ngay nangu njëbbal wala ngay sëriñu daara wala ngay ku jiite daayira, président daayira yi, wala sax ngay diiwaankat, maanaam ñiy waxtaan, ku mu ci mën a doon ci ñii ma lim, muy ñeent ñii ma lim ba juróom, muy sëriñ boo nga xam ne day joxe werd wala muy nangu jébbal, imam boo xam ne day jiite jàkk wala juma, sëriñ boo xam ne day jàngale alquran wala ustaas buy jàngale ci école arabe yi ak français lu mën a doon, wala président daayira yi. Li ñu jëkk a war a xam mooy ñu tuub te réccu li ñu weesu woon ci gannaaw, ci ñàkk gi ñu ñàkkoon a soobu ci politique bi ba réew mi agsi fii, xam ne am nañ ci part de responsabilité. Banque gu ñii ni wax ay kilifay diine wala ay njiiti diine yu nu bankoon seen loxo ci politique bi ba yàqute gi agsi fii, am nañ ci part de responsabilité. War nañu ko tuub te teltu gannaaw te xam ne ndeke politique, sëriñ bi joxe werd di nangu njëbbal, imaam bi jiite ci jàkka yi ak ñiy def fatwa di waaraate wala ñuy diiwaan di yeete ak président daayira yi ak mboolem ko nga xam ne da ngay wax mboolem mbooloo di la déglu daal, ndeke yow la politique war a gën a war. Ci ne ko bu nu déggee waxi sëñ Abdoulaye ji ni woon ni képp ko nga xam ne booy wax ñëpp ni tekk wala mbooloo ni tekk di la déglu, mursal ca ña nga doon waxal, Yàlla na nga ko wax xam ba wax leen lu leen di jëriñ adduna ak alaxira. Kon ñi ma wax ñëpp ay mursal la yoo xam ne war na wax tey wax askan wi lu leen di jëriñ adduna ak alaxira. Kon wax gi nga xam ne ñoom dañ ko daan wax rek tey wax nit ñi lu leen di jëriñ alaxira, waaye fàttali leen di jëriñ adduna ak njuumte la goo xam ne ñëpp war nañu ko tuub te deltu ci gannaaw te fas yéene sóobu nañ ci langu politique gi te wan nit ñi ak adduna bi nu nu war a politique. Loolu moom laay wubbee samay kàddu, ñu bàyyi ko xel te xam ne ak doye di man ak woyof bopp, jàpp naa ne ma ngi ci jéem a defar sa mbirum alaxira, sàgg na sa mbirum adduna, ndax adduna ak alaxira dañuy ñaar ñu ànd, te ku nangu la politique kat mel na na kon la sëñ Tuubaa doon wax ca téeréem ba ñuy wax mat bu shifaay wa axrina yaa rabana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, liggéeyal jullit yi ak yërëm leen moom ku ko bëgg faaw nga politique, ndax politique dëgg-dëgg mooy liggéeyal jullit yi ak yërëm leen, bu dee defe nga ko ni la ko dina sant. Loolu moom nañ ko xam. Kon war na noo gën a simmiku te fas yéene jàkkaarloog seen système bii fi nekk, wëlbati réew mi teg ko ci siraatul mustaqim te jublu Yàlla ak yonente bi te wane beneen xaru kanam gu bokkul ak gii réew mi nekk. Loolu moom nañ ko xam bu baax. Ba tax dana tax ñu jàmmaarloo nag ñi nga xam ne danoo jàpp ne ay kilifa yi diine lañu wala leneen lañu, ndeke ñoom dafa am dañoo mel na rek bukki bu sàngoo deru bëy di fàdd ci bëy yi. Loolu it des na ko xam te des na ko xamle, ndax ko nga xam ne yonent bi mooy sab yonent alayhi salaatu wasalaam, nga ni sax Serigne Touba mooy sa jëwrin. Waaw, kooku nu xelam di mën a màcc ci di dem ba yàgg muy taxaw nit ku ne ci lislaam gëm Yàlla am 40 at, nga ne gone gu ndaw la, amul responsabilité mënam yorom réew. Te yonent bi ci 40 atam lañu ko yónni kaafatan li naasi, adduna bépp ñu yónni ko ci. Sëñ Tuubaa ci 40 atam ci la taxawal yoonu murit. Nga xam ne alxuraan sax ak diine nangu na ni nit bu xasee am 40 at lu mu mënatul dootu ko man, fu ñor di yem fa la yem. Léegi kon nit nu muy doone kilifa ak diine di jàng na, maa ngi def ay fatawa, mën naa yee ay nit, mën na leen yóbbu ci Yàlla, xelam di nit bu amee 40 at gone la, wuru la mën a yore am réew. Ndax li ngay wax lépp sa intérêt bopp dong la, te loolu nga wax diine waxu ko, ngëm nangu ko, xel nangu ko. Ndax sab yonent yow ci 40 at lañu ko yónni ci adduna bépp, sab sëriñ ci 40 at ci la taxawal yoonu murit. Keneen judd ci biir diine joojee dox ba am 40 at nii réew mi war naa ko mën a soppi, nga ne wóor la ma la nekk ndax gone la. Kon loolu ñiy jàng te seetantal war na noo xam ne kii wax lii waxul ngir Yàlla ak yonent bi, waaye waxul ngir diine, waaye day wax ngir xalaatam wala ay intérêt. Beneen bi mooy wax ji ni wax beneen yi bi it mooy ni ngay dégg ñu ni comme ay sëñ Tuubaa moom réew mi, réewum sëñ Tuubaa la. Loolu dafay wax joo xam ne woyefal sëriñ Tuubaa la kon, ak woyefal diine, ak it yàqate waxi sëñ bi. Ndax sëriñ Tuubaa moom dafa ne maa doon Rasulullah sallallahu alayhi wasallam saahiran wa baatina. Te it bi muy wax dafa ne malaka nii dunya wa uxra samadu wa maa li axtaaroo Muhammadu. Yàlla moom loo na ma adduna ak alaxira, waaye adduna ak alaxira kat ba ma ko Yàlla moom loo dafa am loo xam ne baaxul ci adduna, yonent bi tànnal ma la fa baax ni ma lii ngay jël, li baaxul moom ma ko. Kon sëñ Tuubaa moom waxul ni maa moom réew mi, waaye maa moom adduna, Yàlla moom loo na ma adduna ak alaxira la wax. Waaye nag la nga xam ne Yàlla tànn na ko, la ma ci yonent bi tànnal loolu laa moom. Ndax réew mi am na ay baar, am na ay stade yu baax yi la fi sëñ bi moom, waaye yu bon yi moomu ko, muy alxuraan, hadiis yi, sunna yi, jàkka yi. Am na foofu wax ne Yàlla moom loo na ma jàkka yi. Loolu dafa mat di leeral nit ñi nga naan rek sëñ Tuubaa moom réew mi, parce que réew mi sëñ Tuubaa ku koy wutal frontière ci li muy moom, kon xamoo ko. Ku naan sëñ Tuubaa am na lu mu moom ba tolloog loolu, kon da ngaa jox sëñ Tuubaa gi day président mbirum adduna. Bu fekkee ne dafa am loo ko moom loo ba mu ak ci frontière bi nga ne ko lii nga moom ci Sénégal, waaye lii ci Mauritanie moomoo ko moom, wala lii ci Mali moomoo ko, wala lii ci Gambie moomoo ko. Kon sëñ Tuubaa diine taxu koo jóg, Sénégal aw askan ko tax a jóg. Waaye bu dee diine ko tax a jóg, aw askan fu lu baax nekk wala limaan ak lislaam, foofa sëñ Tuubaa dafay am cër. Kon kiy taxaw naan sëñ Tuubaa moom réew mii moom dafa wayefal sëñ Tuubaa te xamul doole sëriñ Tuubaa. Waaye sëñ Tuubaa fu limaan nekk ak lislaam ak lixsaan, addis di fa dox comme ni ñu ko waxee ni moomee la ci am bindam muy lu baax. Waaye nag fu lu bon nekk, donte ca biir Tuubaa googee la, wala jag wala Mbàkki wala Njaaréem, ak fu mu fi mën a nekk, sëñ Tuubaa moomul loola. Kon sëñ Tuubaa moomeelam ëpp na Sénégal. Kon sëñ Tuubaa réew mi réewum sëñ Bàmba la, sëñ bi moom réew mi. Loolu woyofal sëriñ Tuubaa la, ñàkk xam sëñ Tuubaa la, ñàkk xam diine la. Ndax sëñ Tuubaa réew taxu ko, réew yi ñuy dagg nii ay frontière taxu koo jóg. Loolu bu dikkoon daana waxtaan ci fi sëñ Tuubaa bind ni adduna ñaari réew la, menn réew mi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy président bi, meneen réew mi Iblis mooy président bi. Réew mi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon président bi, population mooy way limaan yi, l'islam yi ak listaan yi. Réew mi seen population Iblis mooy seen jëwrin, mooy seen président, seen population mooy al kaafiroonal faasixoona saalimoona, ñooñu ñooy population waa kër Iblis. Kon adduna bépp ñaari réew dong la. Kon ku ci wutal sa naan seen fii sëñ bee ko moom ak moom fee, yow jaaduwul ngay jiite ay dit wala ngay jéem a def ay fatwa wala ngay jéem a yee nit ñi. Beneen bi it simaamul ora asri la da lay fii yeddi jooju toujours dongay di wax ni nosub mbindeefan yi ma ngi ci loxo Serigne Touba. Loolu it dafa war laaj teqantal, ndax ki jëm àjjana nosub ki jëm safara nekkul ci loxam. Simaamul wara asri la da laahi la sëñ Touba wax, nosub mbindeefan yi ma jàmmanoonteel fa Yàlla, la da lay fa Yàlla, nosub mbindeefan yi jëm fa Yàlla la wax ni maa ngi ci sama loxo, la da laahi la wax. Simaamul wara asri la da laahi fi yeddi wa ma rumtoo. Kon nosub mbindeefan yi jëm fa Yàlla la lu nekk ñoo nekk ci loxo Serigne Touba, waaye waxul ne nosub mbindeefan yépp ñu ngi sama loxo ba koo gis rek jàpp ne ab nosam ma ngi ci loxo Serigne Touba. Déedéet, Iblis safara la jëm ak ñi mu àndal. Ko ku jëm àjjana nosub ko jëm safara nekkul ci sa loxo. Loolu faaw ñu koy tàqantal donga yi te nu xam ni yëpp am na lu mun la ñàkk, parce que bu fekkee ni dañuy soppi Système bii fi nekk ak adduna bi ni muy doxe, nun ñëpp ñu gis ko, ndax mboolem ñi taxaw ci ni réew mi war naa soppi ko, yëg-yëg bi ñu yëg dañ ni gaa yu baax yi ñu àndal, ñu doon tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ko liggéeyal ba am cër ci Yàlla ak yonante bi, ba ñëpp di leen tudd ci adduna bi. Nga mën ci tudd Serigne Touba, tudd ci ku mel ne El Hadj Malick, Limaamu Laay, Baye Niass ak tey ñoom Cheikh Omar Fouti yi leen jiitu woon, mboolem gaa yu baaxee ya ñu nga fi doon dégg te nu soso woon ci Sénégal gi di fi leer di dox ba fii nu agsi. Réew moom lan ni askan woowu, population boobu ñi bokk ak ñoom te sës ci ñoom war na noo wane jox leen ci adduna. Ndax gone yi li nu gëm mooy ki nga xam ne dafa gëm Yàlla, gëm yonent bi, tënku ci ñooñu, jël tariixab Tiijaan wala mu jël wala mu jébbalu jël wertu murit wala lu mu mën a doon, wala ñooñu lanu ne bu fekkoon ne ñu ngi pratiquer mbindum gaa yu baax yooyu di ko dund, bu la Yàlla defalee nga tànn soxna si nga war a tànn ba am ci doom, tudde ko ki nga ko war a tudde, doom jooju bu nu ko yaree jàngal ko teg ko ci yoon wi nu war a teg, dañ ne bu amee 15 at ba muy am 25 at, diggante boobu war na fee am diplôme bu mu soxla ci français, am ko ci anglais, am ko ci arabe, te teewul boo ko fëkkaloo ndab sax mu dem yalwaani te ñëw. War naa mën a jiite jàkka ji, doon jiite hôpital bi, war naa mën a jiite lu fi jiite te du yàq dara ci diineem. Maanaam type boobu ñu bëgg nag muy xeetu sénégalais boo xam ne dañu koy tëgg teg ko ci yoon, mu doon jullit àqan ba pare, bu wàccee Arabie Saoudi mën a wax ak ñoom, bu wàccee Amérique mën a wax ak ñoom, bu wàccee France mën a wax ak ñoom, te doon sénégalais boo nga xam ne kenn mënu ko wëlbati, kenn du ko tourné. Seen type boobu ñu bëgg dañ ni dafa jot Sénégal teg tànkam fu mu ko war a mën a génnee, te loolu da mënu ko am ci dara lu dul soppi réew mi, teg gone yi ci njàng ak yar ak xamal leen li na am mooy lan, xamal leen li gën lanu Yàlla jox ci saayir ak baatin. Yàlla dafa boole saayir yi lu baax ak lu baatin li baax jox nu, ñu téye ko, war koo wan mbindeefa ni, war koo jàngale, war koo génnee. Loolu nag su amee, danoo wax ni Iblis, guerre bi diggante Iblis la ak yonante bi, ndax Occident yi ñëw gi ñu ñëw fii ci Afrique, ñëw ko Sénégal di dicté sunu président yi, kilifa yi not leen, Iblis leen ko sant, ndax danoo xam ne Sénégalais bu heure bu yeewoo tegu ci yoon, Afrique gépp yeewu, Afrique bu yeewoo Europe yeewu, Iblis day perte. Moo tax guerre bi mun la yomb, ndax fi mu ne nii système bi ni muy doxee nii Iblis moo ko fi indi. Baar yi, gone jigéen yi naan sàngara di cagatu, góor ñi baar yi xamewuñu fu Sénégal wa jullit bi war a naan ak ku dul jullit. Nga xam ne da nga fiy gis yoo xam ne ñemewuñu ko def sax ci réew yi du réew yi jullit, te ni réew mi El Hadji Malick ngi fi, Serigne Touba ngi fi, gaa yu baax yaa ngi fi. Système boobu te nu bëgg nu cee làggiloo, gëmloo ni ko ni naan nu ay xawma noonu koy waxee, naan nu ay démocrate di indi yoo xam ni nun warunoo dund ci loolu, te kenn ku nekk sa njaboot mënu cee mucc. Ñu dem ba léegi système góor jigéen ñëw fi, léegi lenn lu nekk di dugg di dugg, te nu jàpp ni Occident yee ko fi indi, waa européens yi dañoo am doole, nu fàtte doole ji Yàlla jox am, jox ko yonent bi, jox ko gaa yu baax yi, def ko ci alxuraan, ñu fàtte ko di nuwaay di nuwaay ba tekkeetu nu dara. Réew mi kenn xamul réew mi lu muy doon. Loolu lan ni système boobu Iblis moo ne ci gannaaw di puus tubaab bi, tubaab bi ñëw di puus sunu kilifa yi adduna yi, sunu kilifa yi adduna yi dem ba not sunu kilifa yi àllaaxira yi. Ndax ki la gëmloo ni la waroo politique, yow kilifa ak diine nga, ci jàkka ji nga war a toog, ci daara ji nga war a toog, da lay dóor martu. Ndax dóor martu gi mooy gëm gi nga ko gëm lépp teewul boo amee benn bés da nga koy bind leetar baas sax léegi kuy sant da nga koy sant gouvernement bi mu indil la ko ndox, courant, ceeb, tëwlin. Léegi seen jàkka yi sax dem nañu ba amatuñu taalibe yu ko mën a liggéey, ba ku ci am jàkka wala nga am juma wala lu nekk, gouvernement bi ngay wax ne ko sama jàkka jaa ngi bëgg daal, gouvernement bi financé ko. Nga xam ne dem nañu ba nun li ñuy def politique ko gën fuuf, ndax yore junniy taalibe ñuy jullee ci jenn jàkk, jàkka ji dem bay daanu, mënunoo taalibe ñii ay 4x4 la ñuy gaare, ñii yore ay étage, lenn lu ne, waaye ay commerçant yi du jeexal, waaye amoo ngëm ak bëggu mën leen a sant ñu yeesalaat jumaa ji wala ñu yeesalaat daara ji, ba gouvernement bi mooy ñëwaat di ko financé. Te yow nga yore ci li la gouvernement bi financé ci kër daara yi alxuraan ji wala jàkka ji wala lu mu mën a doon ci lu ñuy jaamoo Yàlla, am nga benn taalibe bu ko mën a financé te liggéeyam sax du taxaw. Te gouvernement bi gëm li ne yow waroo politique. Léegi yow li nga lëgg gouvernement bi teg wala li nga nangul gouvernement bi léegi politique sax ko gënoon.
Xoolal tuyaaba ji nekk ci defar jàkk, tuyaaba ji nekk ci defar daara, ak tuyaaba ji nekk ci bënn teen, forage. Xoolal jullit yi li ñu yore ci xaalis, murid yi, tiijaan yi, taalibe yi, kenn ku nekk, sëriñ bu nekk la mu ci yore xamoo nu mu toll, te léegi mënatuloo taxawal dara te gouvernement bi dugalu ci loxaam. Te lii sax diggante dëkk ak dëkk léegi nit ñi mën nañu ko. Léegi ñu gëm loolu la waroo politique, da ngay fastante say loxo go yow. Léegi sëriñ si nag mos nanu bu nu amee bés, gouvernement bi ñëw financé leen ba bis ba moom ba déwénati dootuñu ñàkk dara. Gouvernement bi tibbi lekk. Léegi nag kon population bi ne ci diggante bi, muy taalibe yi nga xam ne ñoom amuñu bés, amuñu nekkunu ci gouvernement bi, ñoom di suivre, amuñu lu nu lekk, amuñu lu nu naan, di dem ak a ñëw. Loolu lan ni dafa war a dakk. Jaaduwul, rafetul, jaaduwul, rafetul ci ni Sénégal comme que nit ñi ñoom fii fa nu gisee dañoo ne dafa war a mel na Makka, dafa war a mel na Madina, dafa war a mel na Qatar, ndax gaa yu baax yoo fa nekkoon, gaa yu baax yooyu nekk fii. Nun géej gu yore jën gi ñoo ko yore, suuf si nga xam ne loo fi bay mu nangu ñoo ko yore. Nee na nu or am na, ciment am na, gaz am na, lu lim nu ne am na ko. Ñu ni réew mi tey tolloon na ci nit ku nekk bu duggee këram en tant que ab Sénégal, normalement yow sa soxna waroon na ni lii laa bëgg a reere, sa doom ni lii laa bëgg a reere, yow nga ni lii laa bëgg a reere, kenn du ci bokk ak morom ja palaat bu muy reere. Su ngeen paree fure ba noonee, kenn du ci bokk ak moom lu mu war a deeseerloo. Kenn ku nekk waroon naa gaare tey oto këram, buy dem du yóbbaale sax morom ja. Ah, tey dëkk bi waroon a mel na réew yi adduna bi ngay gis bépp, lépp lépp ñu wàcc sunu diine, wàcc sunu ngor, wàcc sunu aada, jébbal sunu bopp tubaab bi. Moom moo xëy di defar boppam, di yàq sunu doom yi, di yàq sunu njaboot gi. Gone yëpp léegi xëy jàng français, gonto football la ñuy liggéey. Gone góor yi, jigéen yi jaxasoo, yàq gi nit ñi di ko seetaan ba mu agsi fii. Léegi ñu war a soppi jamono ji, am ñeneen kilifay diine yi nga xam ne nag mosoon nañu dóor bi, mosoon làqatu ci gannaaw gouvernement bi mu leen di mosal, ñoom ñëpp ñu ànd gouvernement bi bëgg a doon benn dank bu ndaw di manipuler population bi. Loolu la ni day jeex. Yàlla na jeex fii, bu jeexulee bu ëllëgee day jeex, ndax réew mi Yàlla toll ci war ko soppi ak sëñ bi ak donga yi. Kenn mun la tee mu soppiku ndax bëggug Yàlla la. Ñi ciy feeñ nag nekk ci gannaaw naan réew mi gone yi duñu ko jox gone ak bu nu ko joxee kee day def ni ñoom ñëpp seen intérêt boppay tax ñuy wax. Waaye soppiku moom dafa jot te adduna bi daa war a soppiku, ndax gone yi nekk dañ leen a war a jàngal, yar leen ñu xam seen diine te tegu ci siraatal mustaqima. Waaye nii ñuy doxe nii, jigéen ñi yokk xeesal, yokk xeesal, yokk mees, sol lu gàtt, kenn ku ne ne ci leen neex, kenn amatul xas du li waj illaahi. Loolu day dakk ci nii wala mu dakk ca nee. Lenn nag moo am dëgg moom, bu ñëwee ku nekkul ci naafiq da nga feeñ. Waaye ñi ngay dégg ñuy transféré di bàyyi ak di wax lépp, kenn ku mën a dem yóbbaale juróomi nit amul. Ku ngeen ci jox xaalis it mu xëy naan wateel leen diw di joxe, du amul ñeent ñu mu àndal. Adduna buy soppiku kenn mënul ko tee soppiku, te Yàlla moo nar adduna bi soppiku, Yàlla moo nar réew mi soppiku, mu def ko ci xeli nit ñi, def ko ci bopp yi. Ndax tey bu dee imaam yi, président daayira yi, ndax nun ñi wax ak ñoom dañu koy dund. Imaam la nu fii ci jàkka ji ne président daayira la nu. Kon sama junniy moroom laa xam ñoo xam ne taxawaay bi ma am la nu am ak sëriñu daara yi taxaw ci jéem a soppi réew mi. Kon adduna bi Yàlla moo nar mu soppiku. Ñi ni woon duñu politique, seen yoon nekku ci, ñoo fas yéene dugg ci làng gi soppi adduna bi, ndax njaboot gi sunu njaboot lanu, doom yi sunuy doom lanu, sët yi sunuy sët lanu. Kon du nu nangu kenn jàpp leen di leen soppi ay bàyyi ma ba bu nu demee ba ca kanam. Ndax nun Yàlla defoon tawfeex, ma di ko wax ne doonte jàngunu fekki woon jamonoy sëñ Abdou Lahat, jamonoy sëñ Saliou, jamonoy sëñ Mourtala, di dund ba ci jamono jii li nu fekkee. Bu fekkee ñoo dem ba adduna mën noo soppi, bu nu fi jógee sunu gone yii, bu nu leen jàngulu leen, yarulu leen, lu nu wax ci bon, bu nu demee yomal xiyam, lu nu gis ci bon adduna di fekk adduna nekk ci, buñ ci taxawulee mën naa am. Kon nag système bi fi nekk, képp koo xam ne taxawoo ci jële ko fi, ñu jële fi góor jigéen, jële fi cagatu, jële fi naan sàngara, gone yi simmi ku liggéey, ñu jàngale yar leen, ku taxaw ci nar koo gàllankoor da li la wax rek saxaar la, dañuy aw ci sa kaw te day dem. Kenn mënu la tee nit ñi àgg fa nu jëm, ndax bëgg suñu borom la ak Yàlla ak yonent bi. Iblis day perte guerre bi, Yàlla da koy gañe ak Yàlla ak yonent bi, Sëñ Tuubaa dañu koy gañe far force la. Ku taxaw ci système bi yaa tey nag système bi, ku taxawul ci xeex ko yaag Iblis a ànd, ku taxaw ci xeex ko yaag Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd. Système bi fi nekk dañu ko war a xeex mu jóge fi. Loolu doo ngay wax ji. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp te xiir nu ci ñi soppi, boole nu ci ñi soppi réew mi bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, barke borom Tuubaa.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.